Gars yi da ngeen andi trop maillot pour def remise bi, décorer ko ki nga xamante ni mooy soxna Mariama. Léegi avant moom mu ci sànni kàddu, yow da nga may def ma ko, da nga ma koy joxal micro bi rek. Trophée bi, yéen lan ngeen ko andil fi mu toll nii? Soxna Mariama, lan ngeen ko andil nii?
Waaw, soxna Mariama dañ ko indil li nga xamante ni moom moo di trophée zonal bu nawetaanu Tëngéej bi nga xamante ne ASC Jamono de Guy Marius da ko jël. Donc indaale ko maillot, ndax moom da doon jàpp ci li nga xamante ni moom moo di match bi, surtout final bi. Donc moo tax tey ñu déplacé wu ñëw si moom, seeti ko pour mën a waxtaan ak moom pour def remise bi quoi.
Pour remercier ko.
Waaw, remercier.
Acca, léegi jëlal jox ko micro bi. Waaw, soxna Mariama, ginnaaw kàddu yi ni ko gars yi waxee, ngeen ñi jëflante ci wàllu nawetaan ci football, Yàlla def nga ñaanal leen comme niñ ko waxee, ñuy waa cos waa Jamono bu Guy Murit bu Tëngéej. Gars yi, bon, li ci gën a yéeme sax, dañ toog 28 ans, nee nañ amuñu trophée. Yàlla boole la ak ñoom, nga def ci ñaan, suñu borom defal leen trophée. Tey ñu jugee ba Tëngéej seet si la fii sa kër, andi la trophée bi, andiwaale li nga xamante ni mooy maillot bi pour jox la ko comme cadeau en guise de remerciement. Ñu wax rek quelques kàddu yi nga xamante ni moom nga gis sa diggante ak ñii.
Waaw Fadel, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo fi ñëw. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Gannaaw ba ma sant Yàlla di ci yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant baay ak baayam, parce que moom Fallou nee na bi ma yàggee suivre yàgg na. Chaque jour danaan dugg sama live, te des fois day am lu ko jaaxal, mu woo ma téléphone, ma xoolal ko. Macha Allah, Yàlla jiboole koog man. Jour bi ma woowee ne ma dañoo am match, fekk na match bi xaw na sori tuuti, mais dama ne ko bàyyi ba mu gën a jege, n'est-ce pas? Loolu laa wax, bàyyi ba mu gën a jege ma xoolal la ko, ndax damay dem mu lëndëm. Yàlla def jour bi ma ko xoolee, xaw ma jour dimanche sax, xaw ma jour mardi, mu woo ma ne ma: "Soxna Mariama, dañoo war a def kii final." Xaw ma, ma ne ko man de li ma gis ci match bi, jàmm laa ci gis ak tawfeex, ndax damaa gis seen bopp ay yëkkati. Heure bu ma sànnee damay gis ni dañu ne am ndam, te ndam li ma gis ne gisuma lu koy fànq, damay gis ndam ci yéen. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Yàlla def ñu mat ñu fubal ba ñu jeex, ñu def 15-15 prolongation. Mu woo ma ba mu desee, ba mu demee ba tiro bii, mu woo ma: "Soxna Mariama." Ma ne ko ah. Mu ne ma: "Instant yi ñun dañu raté benn bii." Ma ne ko da ngeen a raté bu naa, waaye ma ne ko ndam li ci yéen laa ko gis. Su ma gisul woon ndam li du ma la ko faal. Bu ma woowaatee nag laa ne ko maa ngi nii jàkkaarloog baay ak baayam, sama sang bi, te lu ma ko ñaan daf ma koy may, ndax moo ma joxe li moo ma jox set bi may set, te bi ma ko joxe Mauritanie. Te lu ma ci wax nit ci kàttanu Yàlla mën naa am, lu ma ci defal nit it mën naa am. Gannaaw Yàlla, maa ngi sant samay waajur, waaye maa ngi sant baay ak baayam ñu Baay Ñas. Léegi moom bi ma woowee dernière minute, mu woo ma, mu ne ma ñoom xelam dalatul daal. Ma ne ko jëlal paquetu tàngal bu Balla Gaye bi, sànni ko ci turbine bi, ngeen jël coupe bi. Te noonu la amee, mu jënd tàngal Balla Gaye. Waaw.
Ci ñaar bi la jëndoon wala ban la jënd?
Tàngal Balla Gaye bi daal laa ko buñ ko jëndee, mu sànni ko ci turbine bi, Yàlla def ñu jël coupe bi. May sant nag bu baax, di leen ñaanal ay kubi kub topp ci. Ku ngeen dajeel, yal na leen Yàlla may ndam ci barke baay ak baayam. May sant bu baax. Coupe bii ngeen ma indil nii, ci kàttanu Yàllaa ko mbaaxam, yàlla na leen ci Yàlla defal tawfeex, te mu nekk ay kubi kub yu baree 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 bari, te ku ngeen dajeel ku ne yàlla na ngeen ko daan ci barke Sëriñ Fàllu. Wallahi azim, sama xol bi sedd na, sama famille seeni xol sedd na trop ci yéen, ci ñëw bii ngeen ñëw. Su ma amoon nag dama leen koy rayal. Te li ngeen ma ko li moom jour bi may woo sax dafa fekkoon ma grippe, waaye bu fekkoonte ne grippe ma, bu ngeen ñëw fii dama leen di rayal xar. Te yoon yamul ci benn. Ni ngeen indee coupe bi, di ngeen fi indiwaat coupe, te boobaa xar lay doon. Te bu ma amee nag it dama leen koy rayal, parce que lii dara gënu koo rëy. Bu ngeen ma waxoon Mariama fekk si ma sax, dama leen di fekk si, parce que lii dafa rëy. Te lii ngeen ma defal nii, da ngeen na defe ne da ngeen koy lu tuuti la ci yéen, waaye man lu rëy la ci man. Ci barke Seydina Muhammad, yal na leen Yàlla defal ndam lu kawe seen jot, te lu ngeen sumb yal na ngeen ko daan. Kontaan naa bu baax.
Waaw, gars yi dañ la andil, wax dëgg Yàlla, kàddu yi rafet na, am na solo. Jëwriñ jox ko maillot bi, ñu xool remise de cadeau bi. Maillot bi lañ la andil ba pare nag, li doy waar, seen maillot ASC bi la mu génn, ñu andil la ci. Ci ginnaaw ñu bi ASC Jamono mu ngi noonu.
Ndeysaan.
Ci ginnaaw ñu kii ko, ñu bind ci Mariama Fadilou.
Ndeysaan.
Ndeysaan, lii moom lu am solo la.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Kontaan naa.
Ma ne ko lu am solo la, lu am solo la.
Kontaan naa trop.
Ah, c'est bon, aha.
Kontaan naa trop.
Waaw.
Waaw, maa ngi nuyu nag sëñ Fallou mi.
Sëñ Fallou, waaw.
Lii moom la.
Waaw.
Parce que macha Allah, nee naan nit ki ku ma gunge la daal ci sama yoon.
Sëñ Fallou.
Waaw, sama góor la, sama càmmiñ la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Mu nekk nit ku baax, nit ku baax nag. Koo xam ne ndeysaan yàqalu ma dara. Su ma wéetee, su ma ko woowee ne ko sëñ Fallou dama wéet, mu ngi nii sama wéetaay day dañ. Ndax dina ma wax sax loo xam ne nii sama wéetaay day dañ wala mu defal ma ko. Parce que Seydina Muhammad. Dañ naan bu nit dee wut nit ñi yow wutal, bu nit dee wut xaalis yow wutal nit ñi. Te Yàlla may na ma ay nit ñu baax. May sant sama dëkkandoo yi, ku ci mel ne Bambaloo.
Ndeysaan.
Jigéenam bi. Ndeysaan, moom it baax trop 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 trop. Aw ma seen fay, sama dëkkandoo yi, aw ma seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na ma leen fayal ci barke Seydina Muhammad, parce que ay nit ñu baax ngeen, Alima.
Ndeysaan.
Waaw, yaatal ngeen ma trop. Billaay, nit ñu baax lañ.
Ndeysaan, yow da ngaa baax.
Waaw.
Yow da ngaa baax.
Billaay, dëgg la.
Moom dafa baax.
Wallaay, ndeysaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ngeen a baax trop.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay, dëgg la.
Ndeysaan.
Allahumma nu ñu bokk ko. Amin, amin, amin.
Ndeysaan, ndeysaan. Kenn du yéen. Ndeysaan.
Alima, gis nga woon sax.
Ah.
Wallaay, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu ñoom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, Fasek mooy jigéenu Aba. Ndeysaan, mooy jigéenu Aba Oumy Mbaye. Ñoom ñëpp ma leen di nuyu, sama jabar jee nga xam ne moom ni moom laa ko may, mu takk ko may ma ko njëkke. Ma koy ñaanal moom it Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal ci.
Man nga njëkk a téyel de, yéen ñi kub nga leen andil, mais man soxna nga ma may.
Wallaay, dëgg la.
Looloo gën a dee kub moom foofu.
Wallaay, dëgg la.
Waaye yow lii loolu.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan.
Waaw.
Kii bu baax la.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dañuy jox sama jëwriñ bële rek tur bi. Moom ah Lamine, nga sànni si quelques kàddu rek ñu waxtaanee ko, ndax tey jii fi mu toll nii affaire yi. Lamine, da ngay dem rek directement. Acca, bismillah, nga wax ci quelques kii rek.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi ziar bu baax. Wax tey moom fii kontaan de mbégte leen fi ñëwee. Parce que man maay président commission sportive bu ASC Jamono. Yàlla def rek ñu xam ne nawetaan daal lu muy àndal. Parfois da ngay dugg si dara, ñu lay wax parce que dama sëriñ yoo xamante ni voilà, dañuy wax dëgg. Dañuy jaar si kuréel noonu. Man nag Yàlla def na final bi. Comme ñëpp si def seen war. Saa yu fu ma làmb ma doon liggéey ñu bëri ñu naan ma incha Allah da ngeen jël ko. Ñu yomboon lool. Bon, sama xel dalu ku toog 28 ans jëlee trophée. Nekk président commission yàgg si ASC bi. Te wax ji yàgg nga koy dégg. Ma ne non, lii moom yaa quelque chose. Yàlla def nag Fallou mu doon sama rakk, sama lépp. Ci ASC ñu si waxtaan lu bari. Bon, ma oo ko nekk Fallou, man daal fu ma làmb day nooy. Est-ce que doo xool mu ne am na kenn koo xamante ne bu ne tey laa faat damay faatu. Ma ne ko ah. Ma ne ko essayé ko.
Ndeysaan.
Oo ko parce que tapel la ñu dem ba 2 jours, man maa ko defaat signe ne ko oo ko. Mu ne wóolu sa bopp, mu ne ko noonu oo ko. Bu ko wooyee, c'était le mardi, mu ne ko bàyyi ba mercredi. Yàlla dogal, voilà, mu woo ko mercredi, mu ne ko effectivement di ngeen jël ko. Lu si yéene mooy boo maa ngi si banc bi. Moom am na numéro oo, mais man boobu maa ngi toog tranquille. Mais bu gën a yéemee, am na ku ma ne ma diw nee na day raté, ñu ne comment équipe adverse day raté trois plantes. Bu ñu koy wax boobu ñun yaakaar naa ñu raté nañ deux.
Te moom yéen ñoom raté nañ deux.
Waaw.
Te yéen ñoom dañu war a raté trois.
Trois, te su gën a grand am nañ ñeneen am nañ dugal gagné.
Të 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 të.
Ñeneen am nañ dugal gagné. Man maa ngi resté serein si banc bi, gëm ne am yaqin ne incha Allah dañu jël ko. Te loolu la Yàlla def. Mu doon koo xam ne ko Yàlla baaxal. Ñu ñaan Yàlla rek ànd ak ban fi yem. Ba incha Allahu rabbi ñu dem jëlee ay yeneen trophée. Incha Allah mën naa ne nawetaan bi le 30 octobre lay jeex. Pourquoi pas le 30 ñu waat fi indaat fi trophée.
Yàlla mën na ko.
Incha Allah.
Incha Allah, jaajëf.